Ndekete ci loolu la ne woon. Waaye dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne dañu ne sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Bi ñu demee ba ñu jaar fi ñu jaar ñun ñëpp ba teg ko fi mu fi ñu ko teg, mu yaakaaroon ni nag moom tey comme teg nañ ko fi ñu ko teg, yor na décret bu mun a nommer, yor na ay fonds politique, moom jàppoon na ni bu demee ba am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, li ëpp ci parti bi day fàq ànd ak moom. Loolu la gëmoon. Waaye tey defe naa bu xoolee li ko wër dina xam ne amul dara ci parti bi, te jëfam dafa yokk Pastef, dafa ful Pastef, parce que sénégalais yi dañu gëm ay valeurs, dañu gëm ay principes. Ba tax nag léegi yi ci des mooy lan? Ñaar la. Seen discours yëpp, seen élément de langage mooy nee nañu parti wi léegi dafa am messianisme. Dégg ngeen seen wax jooju, mooy nee nañu parti bi dañoo jël kenn bugg koo def ab yonent wala jox ko ab cër boo xam ne ndànk rek mu wax leen. Nee nañu léegi loolu moo am ci parti bi. Kon benn benn yi nga xam ne ñoo wër tey suñu waaja, nga xam ne kenn amu ci base électorale, dinaa ci ñëw léegi. Nee nañu léegi parti bi dafa am messianisme. Loolu xanaa tey la, ndax bañ koy joxoñ neewul messianisme am na de. Ba ñuy génn naan ko yaay diw, boo doonul diw munoo nekk président, waxuloon messianisme de. Ba may toog naan man def naa 10 ans pour waa ji nekk président mënul am, moom mu ñëw ci 10 fan def ma président, waxul messianisme de. Kon xanaa tey la mën a taxaw ne messianisme. Waa mbokk yi, xam nga ànd ak nit, wóolu ko, fonk ko, déggal ko, loolu aayul. Waaye ci ban base la? Ñii fi nekk ñëpp ak ñi ne Sénégal yëpp, ñi ne bitim réew, ñi nga xam ne tey sopp nañ Ousmane Sonko, Yàlla xam ne ni bi ma ñëwee ba léegi dugg naa ci kër kilifa diine yu bari di jaale ji wala di jaare ji. Waaye man li ma dégg daf ma yéem. Kilifa yi ma dugg yëpp, li ma dégg ñu wax ko daf ma yéem. Loolu nag du messianisme, kóolute la. Parce que nag ku ànd ak Sénégal yi diglanteeg ñoom démb, ñëw tey li nga digganteeg ñoom nga def ko, ñu yëkkati la ba ci kaw. Waaye ku ànd ak sénégalais yi loo leen mës a wax démb tey génn nga ci ba mu set wicc, kooku mënuñu laa jox cër boobu. Te li gën a neex ci mbir mi nag mooy waa ji da ngeen ko bëgg a def messi, teg leen ko fële, waaye man nag d'accord naa ngeen def ma messi. Loolay wax ji, man d'accord naa ngeen def ma messi, waaye waa ji war leen ko def messi. Dama ne ku ne woon sénégalais yi dañuy supprimer wala dañuy encadrer fonds politique, génn ci, ñëwaat ne sénégalais du ma jiite parti, génn ci, ñëwaat ne sénégalais yi bu ñu jëlee réew mi, dégg nga maam, dinañu voter loi buy def lii, loi buy def lële, bëri na lool. Tey defoo ko sax ba ñi nga bokkaloon ñoom ñu jël seen initiative def ko, nga ne du fi amee. Kooku munoo nekk Messi ci Sénégal, da ngay nax sa bopp rek. Munoo nekk Messi, munoo nekk Cristiano Ronaldo, Munoo nekk sax suñu joueur nawetaan yi. Waxuma nag Messi bële. Gor ca wax ja. Sénégalais yi dañoo sonn ci yenn xeetu homme politique yi. Man de sama loxo ca kaw, ndax maa ngi woon ci diggu nguur gi te ba léegi sorewu ma ko. Lu ma mës a wax démb moom laa ni waxaat tey, donte day dal sama kaw, donte lu may ñàkk la ci avantage, lu ma leen mës a wax bu ñu toogee dinañ ko def. Kon loolu benn la. Ñaareel bi nga xam ne tey moo xew mooy di woo directeurs généraux yi di leen menacer. Fan yi yëpp ba barki démb DG yi dem palais yëpp xam naa ñan la. Li ci ëpp ba ñuy dem woo nañ ma, ku ci mel ni Amadou Ba Babo ak ñeneen ak ñeneen, woo nañ ma ne ma ñoo ngi dem wuyu ji. Bañ fa jógee woo nañ ma wala ñëw seet si ma ne ma waa ji lii la ñu wax, lii lañ ko wax. Am na nag ay benn benn yoo xam ne dem nañ fa te woowuñu ma ba ñuy dem, woowuñu ma ba ñuy ñëw, waaye maa ngi rafet njort ci ñoom ba tey. Ndax xam ngeen lan? Xam ngeen ndax lan? Xam ngeen ndax lan? Ku fa demit bu dee yéene bi mooy dem, boo demee sa soxna gi nga bàyyi kër ga sax yóbbaale wuloo ko, yow sax yóbbaale woo sa bopp, ndax xam nañ leen tax a dem. Ñooy dellu siwaat nag naan waaw xam nga ni mu demee woon rek, waaye man musuma jóge ci parti bi, parce que xam nañ ne loolu ñuy sumb demul fenn, ay caaxaan rek la. Moo tax di woo ay directeurs généraux naan leen moom moomu mënu leen nekk samay directeurs généraux ba pare di liggéey pour keneen nekk président en 2029. Directeurs généraux yëpp a ngi nii fii, mënuma leen lim, bëri nañ lool, waaye ñoom DG Koso ngi nii, ñoom docteur Fall Mbaye ngi nii, ñoom DG ARTP ngi nii, ñoom DG bëri nañ fi lool, ak PCA yi ñi ngi nii. Dama ne bu mënee ba mën gannaawati suba mercredi bu benn DG Pastef jàll weesu conseil des ministres bi, na dàq ñëpp. Bu mënee ba mën, ñoom Waly Bodian ngi nii, ñoom keneen ak keneen, bu mënee ba mën commencé na comme mercredi bële ci gannaaw. Fii ñi fi nekk ñëpp dañoo am seen métier, te li ci ëpp lañ doon fayeku seen métier moo ëpp li ñuy liggéey. Te nag maa ngi leen di wax leen, DG Pastef yi ñoom ñëpp ils ont été performants, liggéey bu mucc ayib, résultat yu leer nañ, waaye fi mu jëm ak réew mi ak ñii muy for di leen def DG dina suux suuxal réew mi, man maa leen ko wax. Pastef ay poste feesul bëtu nit ñi. Bu mënee mercredi bii laa wax de, bu gannaati suba bu mu romb ñu ne des na benn DG wala benn PCA Pastef bu nekk foofu, waaye di oo nit ñi pale naan leen seen waa ji Messi ngeen ko def, li tax ndaw si ngeen génne ko ci groupe WhatsApp bi. Wax dëgg Yàlla, président de la République war na am leneen lu muy liggéey fii réew mi toll ak jafe-jafe yi ñu toll. Loolu moo nekk pale fi mu toll nii. Ñetteel bi mooy li ñuy wax désinformation ak diabolisation. Newoon naa ci dellu si léegi. Ñu ngay wër di wax rek. Li ñu wax bëri na, may dina ci am benn rek bu ndaw bu ma ciy leeral, ndax dañoo nekk ci dëkk bu ñu ko war a leeralee. Ñoom bàyyi nañu ba ñu ne Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, ñu wër ci kilifa diine yépp di fa sotti ay passeport diplomatique, ba pare naan leen nag Sonko moo téye woon passeport diplomatique yi. Fu ne ñu wër ko. Xam nga yenn xeetu désinformation yi bëri na sax ay kilifa ci parti bi ñuy woo, waaye bu ñëwee dañ leen naan ñun de biñ leen bëggoon a biñ lay bëgg a nommer fii nga nekk sax Sonko da cee opposé woon. Xoolal yoolu xeetu manipulation. Mais ci passeport yi Li ma ci wax du bëri. Sénégal, xale yu ndaw yi sax xam nañ ni premier ministre du gérer passeport.